عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waj'al kalaami rasidan wa mursila wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi nga xam ne yéenay safoo seen site bu mag bii di DSTV Touba, fépp fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di teewlu site bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim mu defe ko nu kawe njortam, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni teew nañ fii ci université bi, ñu feggoog jàngatu xasida bu mag bii di Serigne Modou Fall xasida, ay soppeem ak i wëllëreem ak i am di jàmmam ñëw ngir di ko décorer ci bis bi. Mu mel ni taxaw na noog président bi Serigne Baylaat Gaye, kon dañ koy jox rek mu andi kàddu leeral yi. Kon sëñ Baylaat Gaye, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ci initiative yi ak yéene ju rafet ji, lépp ngir bëgg nit ñi tënku ci xam-xam. Tey ñu ñëw fii nag ànd ak soxna Ami Sylla, soppay Serigne Modou Fall xasida yi, ngir sargal Serigne Modou Fall xasida mi nga xam ni exemple la ci jàngkat yëpp, ndax mi ngi ci université bi, bokk ñi fi liggéey, waaye mi ngi jàng xasida it di ko sellal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ñu ne woon nag dañ koy sargal ci bis bi, ndax comme bokk bâtiment bokk na ci fi njëkk a pare, kon dañ koy sargal. Ñi nga ànd ak Serigne Djil Touré nekk secrétaire bi, ànd ak suñ jëwriñ Sëñ Fall Limaayeen Basir, Sëñ Modou Fall Jannatu Mahwa, di sargal Serigne Modou Fall xasida. Ngeen gis ko ak tenue bi nii rek la ko daan li jàppoo bañ ubbee université bi, commencé liggéey ba jamono ji mi ngi ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa nag ñaari mu waxoon muy xidma ak ja ak xasidaam yi nga xam ne nee na mooy karaamaam, mi ngi ciy góorgóorlu kemt lay kartam. Loolu tax ñu bari sopp ko, ñu bari di koy ànd ak moom di ko jàppale, rawatina nag ñun ñi nga xam ni ñoo bokkoon suñ waajur bokkoon fenn fu ñu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, kon kenn waruñ caa jiitu. Kon ñu ngi sant bu baax soxna yi fi teew yëpp ak ñi nga xam dañoo am ngànt ak mboolem koo xam ne rek amoon nga yéene teew. Di siyaar Serigne Moussa mi nga xam ne moo coordonné lépp, Yandé Sylla mi yor organisation ak Yandé Sylla Murid Sadikh mi yor kaddu askan yi ak Yaacaan Seck mi jiite soxna yi, soxna bu solo mi ci topp ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di jox kaddu gi sëñ jëwrin Serigne Djil Touré, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Naaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne am na tàmbalukaay waaye amut yamukaay, ndax xol bu set dañu dajale fii tey muy ubbite université bii ak it sant sunu soppe bii ci taxawaay bi mu ci am, bañ gis ko, xàmmee ko, sopp ko. Tey lañ koy xam-xam ci xasida yi, sopp ko ci xasida yi, dañ ko dari ne bis bi da ci sëmbal, ndax ñu bari imaasu daara ji lañ ko boole xamaale. Moo tax nag tey jii di sëmbal ci ñu sargal ko ci, sant ko, wax ko ne bañ la xamagut nañ la soppe woon ba xam la, ndax xasida képp ku yëngu ci xasida noonu lañ ko soppe, waaye biñ la xamee ci xasida ba tey soppeel googe na nga xam ne mi ngi wéy di wéy, te bis bi da ciy sëmbal, ndax man day wax dëgg Yàlla bu ma la xamee ci xasida laa la xamee ak ci daara ji. Kon nag bu ñuy ubbi daara ji ñu di la ci sargal, loolu wane na ne liñ la xamee woon yaa ngi ci, ndax diggante boo newoon ci leneen nit wax dëgg Yàlla kon ñu nit ñu ne ca leneen lañ nekkoon bu bañ la xamagut. Kon daal sun xol dafa tooy xepp ba baax mënuñoo wax. Jataay bi nag xat na, moo tax waxtaan wi mënta demee noonu, waaye ñu xam ne taxaw nañ taxawaayu taxawaaleel mbooleem góor ñi nga xam ne bokk nañ ci soppe yi. Soxna yi itam ñu ngi leen di siyaar te di leen jox seenum nuyoo.
Soxna Ndey Sylla moom itam xam naa am na yéene, yaa xam na Ndey Sylla am na yéene yi tee woon ko tey, waaye nuyoom dañ koy teg ci loxoom mu séddale ko mboolem soxna yi. Soxna yi nag war na ñun góor ñi war nañoo roy ci soxna yi, ndax ñoom day won mën nañu lool ci liggéey bi, mën nañu lool ci teewaay bi. Loolu nag seeral suñu leen di seeral la, xam ne ñoom day jàppalante bay ñun nag war nañoo góorgóorluwaat jàpp te bañ a bàyyi. Waaye bis bi daal li sabab li mooy ay soppe yu daje di sargal seenu soppe, te soppe bi nag ñaara ko waral, muy xasida yi, ginnaaw bi liggéey bee ci dolliku, ndax liggéey bi moo waral sax ñu xam ko, ndax ci liggéeyukaay bi ci lay jàngi xasida ban xam ko fi, sopp ko fi. Kon nag ñu boole di ko sopp ci liggéey bi, boole ko di ko sopp ci xasida yi, tey ñaan loolu rek ñu jàpp ko. Xam naa ne daal dañuy tënk rek, buñ dee léegi dañ ko gën a mottali ca barab ba mu gën a mat, ndax tey moom xol yi tooy na lool wax dëgg Yàlla. Tey bis bi xat na ba tax na liñ ko war a jàllale dëgg-dëgg lanañ ci lot, waaye ñu fas ko noonu rek, xol yi taatan ko ndax xel yi mën koo jàpp. Ndax xam naa niñ ko yéenee ci xol bi moom lot nañ ci wax ko, donte tële wunoo wax nag, waaye tey moom tële nañ wax lool ndax xol bu tooy. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, mboolem ku ñëw ak ku ñëwul ñu ngi lay sant te di la xamal taxawaay moom benn la, bu fi kenn nit teewoon rek taxawal na ñëpp, góor ñëpp taxawal naa leen, jigéen ñëpp soxna Ami Sylla taxawal na leen. Ñun daanaka bu ñu ñëwoon jébbal suñu liggéey soxna Ami Sylla rek mën nañu daal dëpp, ndax moom mooy suñu kilifa ci wet googu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mii ñu àndal di ànd ak sëñ Modou Fall xasida ci bis bii nga xam, bis bu rëy bii nga xam ne moom la Serigne Touba doon mébét ba tey jii mu yegg ci loxoy sëñ Muntaxa. Baytam bu siiw woowee ñu doon wax ne wajal u dax ban maskan taxalumi wa mawdal fikratu wa tafahumi. Loolu tey ji ñu am tawféexu ñëw ci ànd ak sunu soppe Serigne Modou Fall xasida, feggoog moom nii di am ak cant gu rëy ci Serigne Touba ci teew gii nu teewee ak bisam bii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa woo murid yëpp ñu ñëw teewee ko, ànd koog soxna Ami Sylla moom Serigne Souhaïbou Baye Fallou Maam Jaara, di am cant gu rëy ci lii nu ndikk nga xam ne loolu tawféexu Serigne Touba la. Ñu ngi am bànneex ak sakkanaat goo xam ne nii fi may waxee nii yow am na ci satisfaction bu rëy rëy rëy, di sant Serigne Touba bu wér a wér ci bis bii nga xam ne tawféex la ci moom. Waaw, di sant bu baax a baax a baax sëñ Modou Fall, ñu ngi sant bu baax.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di am mbégteeg bànneex ci bisu màgg bu tedd bu kawe bii. Waaye lépp bala ñoo tàmbali suñu kàddu, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool, ba naal wi mu sémb ba lu ci ëpp tey ñu koy ubbi nii di ko daloo, li ci des lépp Yàlla na ko yeggale tam fekk ko fi ak mboolem murit yëpp. Li ci gën a neexati nag mooy wax sa bopp dafa jafe trop, wax sa jëmm, wax ci naan ay Modou Fall loolu dafa jafe ci man, man moom mënuma ko, parce que sama jëmm laay wax moo tax. Ndax booy wax ba am ñu la waxal da ngay dallu yi bëree bëri. Man daanaka jërul ma ci sonn, ndax dafa mel ni nit ñi sax ñoo lay gën a yëg mbir mi bu baax, sonn ci moom, encadré ko, di ko ànd ak moom ci liggéey bi. Loolu nag bu amee ñun sunu xel day dal, parce que nag nit ki sopp sopp dafa am, bëgg am, lu ne lu ne am. Waaye ñun suñu digganteeg Modou Fall mënuñoo xam, mënuñoo ko xiyaas, ndax lépp ñoo ko defandoo, lépp suñu borom dogal na ñoo ko defandoo. Mënu maa wax ci moom ndax mooy man rek, mooy wax sa jëmm, te gannaaw wax sa jëmm am ñu la koy defal, te gaa yaa ngi koy def mu rafet da bëgg dee. Ñoom itam soppe yi lu ñu war a taxaw ñu taxaw ca, lu ñu war a def ñu def ko. Kon daanaka xol bu sedd ak bànneex bu nekkee suñu liggéey, xel mu dal rek lañ ci amat, moo tax duñ ko xalaat mukk, ndax soppe yi dañoo def seen yëf bopp lañ ko def, bëgg ko lool, encadré ko fépp. Kon Yàlla na yàgg, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Te exemple la ci jàngkati xasida yi, ndax jàngum xasida teewut yor sa liggéey. Li muy jàng-jàngatu xasida mi ngi yor liggéeyam, ay sànceem di ko liggéey, boole ko bu waree am programme dem jàngi ko ñëwaat. Mën ngaa jàng xasida yi comme ni ko borom bëggee, waaye nga boole ko xidma nag liggéey, nga boole ko liggéey. Kon dañuy ñaan Yàlla mu yàggal ko, defal ko tawfeex, defal ko kattan, defal ko wér-gu-yaram, defal ko mboolem ak njabootam ba li mu yéene ci waa njabootam yëpp Yàlla eggale ko ko. Comme ni ma ko waxee woon rek ci tàmbali bi laa koy tëjee, mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér lool, ba lii mu sémb mu àgg coleet ba ni mu ko bëggal lépp ñu fekke ko, mu yàgg ci ginnaaw, mu yàgg suñu kanam lool. Barkeb xasida yi. Sëñ Modou Fall jërëjëf, jërëjëf soxna Ami Sylla, waaye jërëjëf soppe yëpp, jërëjëf. Inna Allaha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool Te mooy ko wér, ndax lépp moom la. Moom mi nga xamante ni moo naal naal bii di ko defal Serigne Touba. Waaye sunu jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom moo ko naaloon, amoon yéene yi mu doon daara ju mag, daaray islam, daaray majalis. Waaye tey loolee Cheikh Mouhamadou Mountakha àggale na ko. Ñun nag ñu bokk ci membre yi nga xam te ni ñooy yore woon liggéey bi, di ko liggéey ba tey sax jeexagul. Waaye nag ñu boole woon ko liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, ba Yàlla dogal tey mbokki taalibe yi ñi ma bokkal Serigne Touba, bokk ak ñoom Cheikh Abdou Lahad, daal di taxawal ab kuréel. Kuréel gi nag lenn sababu ko lu dul am cofeel gi nga xamante ni mbokk yi am nañ ko ci Serigne Touba. Ndax mën naa ne man sargaluñ ma, Sëñ Touba la ñuy sargal. Ndax bu doon ak xasida yi duñ ma defal lii. Kon suñ ko defee, man damay jàpp ni man Sëñ Touba lañ ko defal, du man. Soxna Ami Silla nag, ndongal Serigne Souhaïbou Baye Fall, soxna Jaara, soppe Sëñ Muntaxa, nga xamante ni mi ngi ni sama ginnaaw tuuti ci kanam rek, dinañ ko mën a jox micro bi, moom mboolem ñi mu àndal, mu indi fi cadeau yu am solo. Waaye nag bu ngeen gisee photo bii ma jàkkaar lool, soppa yi nga xamante ni ñoo ànd ak man ci liggéeyal Serigne Touba, ñoom ñoo ko defar. Bu ngeen ko gisee xam ni lii Serigne Touba kat ku ko liggéeyal mu fay la. Loolu nag lam noonu ku ma defal loo mënut ma defal la loola jomb, mooy lii tey. Yaakaar na ni Sëñ Touba ku ko lebal guddi, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Waaye ma feggoog Cheikh Abdou Lahad Gaye mii nga xamante ni damay wax ni lépp mën naan la moom la, ndax groupe bi nga xamante ni ñoo def lii, moom mi moo ko créé, ànd koog mbokki taalibeem, ànd koog sunu jëwriñ jee di sunu mag, di Serigne Djili Touré, di borom xam-xam, di kilifa nag, waaye dara ñoru ko lu dul liggéeyal Sëñ Touba ak it ak taalibe dong nekk ci moom. Boo ko fekkee mu toog, da nga naan kii de du dara, waaye lamboo na xam-xam, lamboo na loo xamante ni kilifa la ko boo xamante ni lu bare bootu ci ginnaawam, waaye Sëñ Touba dong ko ñor. Ma feggoog Serigne Modou Fall mi nga xamante ni di sama xarit, di sama turandoo, bokk ci kuréel gi, lu ma nekk rek mi nga ca, ak ñi nga xamante ni Yàlla dogal na tey ñu ngi ci kuréel gi te bëggoon fee teew te teewuñu fi. Waaye feggoog sama rak Serigne Fallou Galas, dégg ngeen ko ni mu ko waxee léegi, nee na sama jëmm laay wax, maa ngi moom danoo juddoondoo, màggandoo, yaroondoo, defandoo lépp nag ca daaray Cheikh Abdou Lahad. Nga xamante ni fu ñu musaan a gis seexee la ñuy wax, seex yi duñ tàggaloo tàggoo guddeeg bëccëg. Léegi nag jamono àgg na foo xamante ni xëy na jot ga ñu daan may, ga ñu doon may ñu daan daje waxtu ne, ndax kenn ku ci ne responsable te nga fa nga nekk, da ngaa yor kër, yor ak njaboot. Kon yenn jotaay yi daanaka mënatuñ ko, waaye teewut xol yi ak lépp mi ngi gisee. Nga xamante ni rakkam ju mbokkal ndey ak baay, man mii la ko jox, maa ko yor, muy sama soxna. Kon fe jeexal na lépp, terminé na ko. Kon la ca des ci ak cant, ñu di ko sant soppe yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan te duñu déglu te ànd ak ñun liggéey bi. Maa ngi leen di sant, sant sama mbokki bopp yi. Serigne Modou Touré mi ngi ci, mi ngi fi, xam naa dañoo réeroo ak moom, waaye jox nañ ko ci bat yi ba mi ngi woon ci jotaay bi, moo fi teewaloon mboolem askanu Faaleen gi nga xamante ñoo bokk ak man. Yàlla dogal tey ak si wut ci jotaay bi. Kon noo ngi sant ñëpp, sant mbokk soppe yi nga xamante ni amoon nañ yéene teew fii te teewuñu fi. Te ku ne xam na ne jotaay bi tey ku ñëw xam ni lii kat Sëñ Tuubaa woote. Sëñ Tuubaa nag bu wootee loo ci am rek na la doy. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou Fall. Ginnaaw ba soppe yi ñoo la defal lii, kon dañoo xaw a kii sax, waaye da ngaa waroon a ubbeeg njàngum xasida, bégal soppe yi nga xam ne ñoo la defal lii. Kon sëñ Modou, nga may nu tuuti rek ci xasida yi, bégal soppe yi, bégal ñi nga xam ne ñooy safoo site bu mag bii di DSTV te di la bége. Kon bisimilah sëñ Modou.
Jalladun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, walam yakun jalla lahu kufuwan ahad, wa sarmadan bil mulki wal hamdi infarad. Ashhadu annahu al ilahu al wahidu wa anna Rasulul ghabidu lahu wa li rusuli wal anbiyaay aska salaamay bilantaay sawaadu fi ma madu wa daru wa fi allazina staqbalu fantansuru akrim bi abdan rasulan sayda muqaddaman ala alwara muayada karramu almawla ala alkirami laysa yubayi sawil kirami yaminu fi hali muslimin nada simalo fi hali mujrimin nada nasabu rabu min al adnas jumlata fasara khayra nas wajhu nabi al mustafa khayr al basar yukhjil samsa da'wati yasar inna alladhi lam yaro khayra al khiyar fahuwa sabihu la yubarikhu al bawar bana ulumu min allahi al wala nabi ba'du fi ma warad nabiyuna al mukhtar la yubarak fattabi'u ayyuha nasara inna al yahuda faratan fi Musa wa antum afratum fi Isa lifta warudani ila dar salam wa fil fay nas jami'a ya salam. Addi Cheikh Abdou Lahad.
Mu mel ni feggoo nañu ak soxna Ami Sylla, kon bu ko defee dañ koy jox rek mu andi ay kàddu ci jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Modou Fall Xasida ak teraanga ju rëy ji nga xam ne indil nañ ko ko tey ci université bi. Kon sunu yaay soxna Ami Sylla, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañu maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen delloo njukkal bu baax. Day am kontaan bu baax ak mbégte ci teewaay gi ñu teew fii ci ubbitel daara ji nga xam ne mooy université Seexul Xadim, moo xam ne ci naali fi sëriñ bi bàyyi woon ci la bokk. Kon bu ñu Yàlla baaxee ban fekkee sotti te lii taxawal bii ñu taxawal ko, ñu ànd ca tàmbali ba tey ji ñu ne mën naa sotti, dañu sant Yàlla bu baax, di jul Seydina Mohamed sangu sangi, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, waaye nag di delloo njukkal sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu gën fee yàgg, gën a wér ci ànd gi ñu ànd ak moom liggéey bi te ba mu egg fii, di ñaan Yàlla ñu ràppal ko ba tàmbaliwaat yeneen àndaat koog moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye ñun am ci suñu jaamaar ji ne woon ci liggéey bi nañu wax sëñ Modou Fall Xasida, daan boole liggéey ak jàng xasida di yëkkati ca kaw, bu safoo lu mu kowee kowee juróom-ñaareelu étage ma ngi ca taxaw di jàng xasida. Loolu moo waral am ci moom ak cofeel ak yëg-yëgub Sëriñ Tuubaa rek ñëwoon fi tey doon ko defal ak njukkal goo xam ne dañ koy njukkal ngir man koo yaatal ba ñëpp xam ne xasida sëñ Bamba yi mu doon jàng fii ci daara ji am na ci ñu ci doxe sopp ko ba nëga ni ñoo doon wane seenu cofeel ci sëñ Modou Fall Xasida, di ko ñaanal mu yàgg fi te suñu borom dolli ko xéwal ak tawfeex. Du nuyu sangi Mbàkke ci sama ginnaaw ay soomi sëñ Abdou Lahad ak waa sëñ Maam Thierno Birahim, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ñëpp nekk soppe yi ak waa Touba ca kanam nooru daara yi ni sunu bokki taalibe yooyu ñoo jëmale dëkk bi kanam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp taalibe sëñ Bamba lañ teew si bis bi nag ñaan Yàlla rappal daara jeeg jàmm, njaboot gi fi ne Yàlla may leen xam-xam te sëñ Muntaxa Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee ñëpp mokkal seenu mokkal ci barke borom Touba, barke Seex Soy bu Mbàkke mi nga xam ne mooy borom Touba Mariane gi nu toog. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Ami, buñ la bëggoon a laaj maanaam soppe yi nga xam ne mooy soppe sëñ Modou Fall yi andil ko teraanga ju rëy ji ci bis bu mag bi, maanaam naka ngeen ko waajale ba defal ko teraanga ju rëy ji? Ndax kat sëñ Tuubaa dafa ñaan ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal asimi wasam najmaa. Kon soxna Ami, boo nu bëggoon a leeral ci kàddu yooyu ñu la laaj, lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, kàddu yi de li ma ci mën a jëkk a wax mooy man de ku bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg naa la, man rek. Mboolem ñun ñu ànd ak moom nag bëgg sëriñ Tuubaa rek nu booleeg moom, ndax mboolem ñun ñu ànd kenn bokku ci askan, kenn bokku ci xeet, waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy moo jilif ñëpp, jaboote ñëpp, moo nu boole. Mu nekk nag loo xam ne it sunu soog digg ak sëñ Modou Fall sopp ko ngir xasida sëñ Bamba yi tax ñu sopp ko ànd ak moom ci liggéey boobu. Groupe WhatsApp bi mu yor nag mat na 100 nit, waaye ñoom ñëpp mënuñoo jege si, waaye ku fi teew rek teewal nga fi sa morom. Di koy ñaanal Yàlla guddal fan may ko wér. Xasida sëñ Tuubaa yi nag ku ci jàpp mën nga àgg fu ne, ndax moo nu booleeg moom. Teraanga ji nag waajur mu dul juróomi fan suñ ko waajaloon oto lañ koy gaareel jox ko caabi ji, waaye nag dafa yàggul, waaye nan dem li ci kanam moo ëpp foofu li ci ginnaaw.
Ñi nga xam ne ñooy safoo seen site bu mag bii di DSTV, lan nga leen di wax? Nga xam ne ñoo ñëw ngir jëlal leen liggéey bi.
Xanaa di leen ñaan rek Yàlla yàgg guddal seen fan te may leen wér te doo yokk seen xëy seen liggéey bi ba mu jëm kanam ba télé yi yaatu ba àdduna bépp ñu daj ko. Ndax yéen bu ngeen waaye Sëriñ Tuubaa ngeen, Yàlla leen Sëriñ Tuubaa jàppal boppam. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen lool.
Baax na, jërëjëf soxna Ami.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.